Aouzu billahi min asheytan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek, jëm ci benn mbokk mu ñuy wax Mody Niang. Dama lire article am, benn contribution bu mu def fan yële ci ginnaaw, wax ci xalaatam, joué ci rôlu parent, joué ci rôlu citoyen, joué ci rôlu jullit. Rôlu parent parce que dafa bokk ci réew mi, am fi njaboot, ñu wër leen a taxawal ñoom njaboot googu nga xam ne xëy na seen taxawaay mën naa wuute ak taxawaayu mag mukallaf, adulte. Jouer rôle citoyen parce que citoyen am na droit gis réew nu muy doxee, am ci xalaatam, joxe ko. Loolu itam yàpp naa ne moo di moomu def na ko. Jouer tam rôle lu jullit mooy li mu jàpp ne loola jaaduwul wala jubul wala leerul, mu def ci rôle bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon: man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Yonent bi dafa ne woon sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gis ci yéen lu ñaaw wala boog lu jaadoo di, na ko dindi ak loxoom, maanaam na ci def ay jëf yu wér la ko mën a dindi. Wa in lam yastati, bu fekkee ni mënu koo dindi ak dooleem, fa bi lisaanihi, na ca wax lam ca mën a wax kemtalaay kàttanam ba loola deñ. Wa in lam yastati, fu fekkee ne nag dooleem mënu ko, làmmiñam mënu ko, fa bi qalbihi, nee na na ko naqarlu. Naqarlu gi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon adaful iman, mooy li gën a tuuti ci ngëmu nit. Bu ko defee nag, moom mi gis loolu di faral di bind ay article, man daan nay faral di xool ay article am yu bare, gis li nga xam ne jàpp na ne lu jaadoo di la ci biir réew mi, mu wax ci xalaatam, moom wàcc na, moom wàcc na. Ki mu tudd wala boog ku mu mës a tudd, yow la, yow lim la waxal bu dee dëgg la, yaa warloo sa bopp defarwaat, changer comportement, la nga xam ni moom lay jam ci sa ay jëf wala say wax, nga fexe ba loola deñ. Boole ci tamit tontoo ko ay jëf, ndax ki nga xam ni moom la tudd, su ma juumul, boroom réew mi la, moom la wax ay wax mu jëm ci moom. Kon kooku tontu bi moom la waroon, waaye moom jàpp naa ne sax wërta tontoo ay wax, dafa war a tontoo ay jëf. Ndax bu ñu la nee defoo, da ngaa war a jëf. Bu ñu la nee li nga def leerul, da nga ko war a leeral. Moom moo waroon a tontul boppam. Nga li nga xam ne moo war mooy suñ la nee defoo, nga wone lu firndeel ne jëf nga, wala ñu ni la li nga def baaxul, nga joxe preuve yi wone ne li nga def baax na. Su boobaa citoyen yi nag ay nit lañu, duñu ay dof, ñoom ñooy doon ñiy atte seen diggante. Def na ak deful, xam nga wax bi du waxu def ak def, ñàkk def. Diggante 1960 bi fi tubaab yi jógee ak léegi, ñaar ñi fi jiitu woon daanaka dañu xawoon a yàccaaral. Jëf moom bariwu fa woon, jëf bariwu fa. Bañ ci jógee, am na keneen ku leen ñetteel ku ñëw, Abdoulaye Wade, ñëpp xam nañ ko, am nay jëf. Kii moo ko ñeenteel, am nay jëf, loolu kenn du ko weddi. Waaye misaal bi may laaj, soo xëyee suba jox sa soxna 1000, am ceeb, am diwlin, xëy dem liggéeyi, dem ba midi jot, nga ne cëpp ak si mu defal la sombi gosi, am na ñu ko xamee noonu, te taajal la ko. Yàlla bu fekk nag nga ànd ak gan faf, boo ko waxee ak boo ko waxul, munoo ne sama soxna deful, waaye xam nga ne li mu def sori na ak baax par rapport ak li nga xam ni moom nga ko jox ci ay moyens. Li nga ko jox ci ay moyens mën na lu ëpp sombi boobu. Kon nag su fekkee ne mën nañoo wax def gaat, su fekkee ne def ga dafa tolloog sombi, loola moom taxul kenn di wax. Ñeneen ñi nga xam ni tamit nit ñaa ngi leen di tudd ci réew mi, Ñii bokk ci diine ji, ñii bokk ci politique bi, ñii bokk ci social, maanaam lu mel na ay woykat ak i fecckat wala ñeneen. Mais kenn ku ci ne dañ laa war a tudd, ndax réew boo fa bokkee, bokk ca ña jiitu di jëf ak a wax, faaw nit ñi faram fànce say jëf, faram fànce say wax. La cay jàmm mooy mu méngoo ak li nga xam ni moom la ñu xam ci diine, xam ko ci baax. Su boobaa kenn amul loo cay wax, parce que la cay des mooy appliquer. Waaye su fekkee ne dafa wàcc yoon, ak koo mën a toll doon, ak nu sa daraja mën a toll, da nga jàkkaarloo ku la nen du nii. Loolu mënul ñàkk. Kon contribution yu mel na yooyu mbokk moomu ñuy wax Mody Niang def, di ko def bu yàgg lu jiitu Abdoulaye Wade, ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, man jàpp ma ne loola lu bon ci réew mi la, waaye lu baax a baax a baax a baax ci réew mi la. Dégg naa fi sax yàggul ñu ne dañuy tëj WhatsApp, dañuy tëj YouTube, dañuy tëj Facebook ci Sénégal. Loolu jaru ko. Li ci am solo mooy kenn ku ci ne booy jëf ak a wax lu waxu, doo ragal ñu génnee la ci Facebook wala ci YouTube. Fexeel ba wax lu yenu maanaa rek. Bés bu ñu taxawee di la waxal lu baax képp la nit ñi mën a génnee. Waaye nag mënuloo di wax lu la neex, di def lu la neex, di appliquer diine ji nu la neex, di yore réew mi nu la neex, di politiquer nu mu la soob, te nit ñi duñ la tudd, mënul nekk. Te kenn mënta nag bayoone nit ñi yeew seen gémmiñ, mënu la nekk. Mu am nag ñoo xam ne ñi rôle boobu ñoo ko faral di jouer. Ku mel na mbokk mi nga xam ni moo bind di tontu Mody Niang, ñu koy wax Soro Diop. Rôle boobu xam nañ ko, miin nañ ko ci Sénégal, yàgg na ci jamonoy Abdoulaye Wade la gënoon a am doole. Xëy na mi ngi am ba tey, yaakaar naa ne loolu arme la pour yenn nit ñi. Yenn nit ñi ay diine ak politique ak social, ku ci ne am nga loolu ñuy tudde ay mercenaires. Mercenaire da ngeen koy faral di dégg ñu naan xale bi diw dafa ñëw, mercenaire la ci équipe sàngam. Day dëkk ci dëkk bu bokkul ak dëkk boobu, Yàlla baaxee ko xëy na mu mën a football, ñu daw dem dëkk booba jëli ko ba mu dëkk, indi ko ci suñu dëkk bi pour boole ko ci suñu équipe ngir mu gën a am doole. Du bokk nag moom tam ak nuñ koy toppatoo ak nañuy toppatoo xëy na équipe ya ca dëkk ba te juddoo fa, cosaanoo fa. Mercenaire beneen bi nga xam ne nag moom moo am moom ci wàll wi nga xam ne moo xew ci internet, xew ci rajo yi, xew ci télévision yi. Xam nañu ñëpp fii Sénégal, kuy déglu rajo yi xam nga mercenaires yi, xam nga leen, ñi ngi ci rajo yi, ñi ngi ci télévision yi, ñi ngi ci site web yi, ñi ngi fenn fu nekk fu waay waxe ña nga fa. Luy seen rôle, ñenn ñi ñoo ko jëlal seen bopp, def ko muy seen liggéey, di jéem a défendre ki nga xam ne moom la ñu faral, di ko waxali wax, di ko saagaal. Am ci ñoo xam sax dañuy àgg ci dóore kii, kenn fàttewul dóoru waaja ca Thiès, marto yi ñu ko fi dóoroon, Talla Sylla. Te loola lépp ay mercenaires a ko def. Li xew, dañ leen di jox ay téléphone, jox leen crédit, daan nañ joxe sax ordinateur ci jamonoy Abdoulaye Wade. Li may wax lu ma wér la. Jox la connexion, boole kook salaire boo xam ni bu weer dee ñu jox la ko sa enveloppe. Lii sa liggéey mooy yow daal demal ci rajo yi, fu ñu waxee nga wax. Bu ko defee dañuy zappe rek. Looy seen liggéey, toog rek yor seen rajo di zappe. Ñi ci des ña nga internet. Boo tuddee seen sëriñ ñu saaga la, boo tuddee seen parti politique ñu saaga la, boo tuddee ñu saaga la. Ku ci tuddoon ndeyam ak baayam du la saaga, jaralu leen ko. Waaye ñoom loolu mooy seen liggéey, mercenariat. Nga xam ni saaga yooyu liñ ci jublu mooy déstabiliser kii wax, boo ko defee mu daw daal ne ah man kat dama am ay doom, dootuma nangu saaga yi, dama am jabar, dootuma nangu saaga yi. Dama ne ku saaga sa ndey nga saaga, sa baay nga saaga. Loolu ku nekk xam nga ko. Te itam ñi nga xam ne ñooy wax, xaw ma nag ñi ciy wax ngir diine, nañu am fulla ak fayda. Ay saaga, ki la koy saaga boppam la ko def. Bu dee sëriñam a tax muy saaga, saaga na sëriñam, saagaw la. Bu dee kilifa ma tax muy saaga, bu dee politique, ku la mën a wax ku ne saaga ba ci moom la delloo, ci moom la delloo. Te itam nag nit défendre réewam ak défendre diineem munu cee daj li ci saxaaba yi daj. Ñoom ña joxe woon seen deret, ñii joxe seen alal, ñii won seen njaboot ginnaaw ngir diine, Ñun mënuñoo àgg ci téeméereelu la ñu defoon. Kon saaga yeeg menaces yeeg yi ci des yooyu moom mën na am ñu mu déstabiliser, waaye ñi nga xam ne xam nañu li leen yëkkati, ñooñu ñoom loolu mënu leen a yëkkati. Dañ koy def les chiens aboient, la caravane passe. Joute oratoire la ñuy bëgg, dañuy lay bëgg léeg-léeg di def ay commentaires yi saaga pour nga bokkaat ci saaga bi. Déedéet, ñun mënoon nañoo def ni politiciens yi di def ak yennati di nit yi diine yi ñàkk solo yi ak ñeneen, wut suñuy mercenaires comme ñoom, bu ñuy saaga ñooña di ñu saagaal. Déedéet, kon dañuy tolloo si ñoom di degré, duñu ko def. Ñun daal ñu ngi ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéem a défendre suñu diine, défendre suñu réew, défendre suñuy aada yi baax yi nga xam ni fi lan ko fekk te dara ñaawu ci. Képp koo xam ni kii wax nga ci wala nga jëf ci, da nga ñu dégg, da nga ñu gis. Amaa ña ne ci ginnaaw di saagaak ña ñuy yónni ñuy tontoog, loolu intéressé wuñu. Li am solo daal mooy ñoo bokk réew mi, bokk diine ji, bokk askan wi, bokk ngor gi. Duñu bàyyi kenn mu koy yàq yàqu boppam ci ruqam. Ñetti degré naga fi amoon. Yonent bi nee na ku gis lu ñaaw dindi kook sa loxo, wala nga dindi kook sa làmmiñ, wala mu naqari la. Ñun dey fasuñu yéene di bokk ci ñi muy naqari rek toog ci suñu saal yi di jooy. Danañ ci wax, te bu jëf jotee incha allah daañu jëf. Yow mi nga xam ne nag yaa féetewoo saaga yi, fekk lu nit di wax di ko weddi te muy lu dëgg fa Yàlla, di dëgg fa yonent bi, yow nga wëlbatiku di saaga kooko, yow ci quatrième catégorie yi mbokk moo nga bokk. Mooy xam nga kee adaaful imaan la woon, mooy imaan gi gën a ñàkk solo. Yow kon jàppal ne amoo liimaan, jàppal ne amoo liimaan, ndax boo amoon liimaan da ngay défendre lu bon, di weddi lu bon. Bu nit taxawee di ko weddi, nga weddile ko, wala boog nga cay jëf sa doole, wala boog mu naqari la lu bon loolu. Waaye yow yooyu dara dalu la ca, nga bokk ci quatrième catégorie bi, mooy ñi nga xam ne ñoom laa imaana lahum, laa imaana lahum, ndax yow adaaful imaan bokkoo ci. Kon nag mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Réew mi moom li fi xew umpul kenn, nit ñi dofuñu. Li nit ñi di joué yépp xam nañ ko. Ñun nag yooyu mënuñoo yëngal. Incha allahu daañu ànd ak suñu borom, ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak nit yi lislaam yeeg nit yi ngor yi, ba lépp loo xam ne lii lu nu war ci réew mi ñu taxaw ca suñu wàll kemtalaay suñu kàttan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.